Police ba fa nekk jàmbaar lañu, parce que li nga wax nii rek ñu jàpp ko, loolu day wane ne ñu ngi liggéey quand même, parce que bu ñu liggéey toon duñ ko jàpp. Da ngay def ay saisies yu am maanaam. Mais li ëpp solo moo di ne sécurité ba nañ ko gën a dolli. Barki dem wax naa ne man jàpp naa ne tey jii Touba war naa mën a am une police municipale boo xam ne mairie mooy jóg jël ses responsabilités de concert avec l'État, ñu xool naka la ñuy mettre en place une police municipale boo xam ne dafay épauler police nationale ba fa nekk, parce que police municipale bi tey jii lii intérêt moo ni c'est une police de proximité.
D'accord.
Dañu dëkk dëkk bi, dañuy xam nit ñi, dañuy xam ruq-ruqaan yi.
Xam nañuy doxal.
Foog naa tey jii bu fa amoon ñu jox leen doole ji leen war a jox, disons ci wàllu moyen, ñuy liggéey ak police nationale ba fa nekk, jàpp naa ne dina wàññi lu bari.
Est-ce que sentir ngeen bu baax foofu présence su force de comme ni mu waree?
Ah si, ña nga fa, ña nga fa, ña nga fa. La preuve, li ñu jàpp nii ak yeneen yi nga xam ne yaa ngi koy dégg tout le temps. Tey ji bari na ay commissariat, benn commissariat spécial moo fa nekkoon. Tey ji bari na feneen fooy dem foo xam ne am na ay police. Gendarmerie également mi ngi boo génnee corniche bi. Donc ñaa nga fa, mais dañ faa néew doole parce que dëkk bu mooy wax naa la métropole la, dafa rëy.
Moo rëy, waaw, mais sëñ bi, cas yu mel nii bu amee Touba, insécurité bi, naka la ko pouvoir central bi di gérer? Par exemple yow nga bokk ci ñi yëngu ci ñi doxal insécurité bi, nga constaté ko, wax ko, ay cas yu bëri am. Aram muy fàttali saisie d'arme bi, ce qui n'est pas rien du tout. Yooyu nan lañ koy apprécier au sommet? Naka la ko staff sëriñ yi di?
Non, ni ñu koy apprécier moo di ne ak gën a am conscience ci acuité problème d'abord. Ça c'est parce que signal la. Signal la boo xam ne am na fa. Leen li aussi nag mooy ñu bàyyi yoon aussi mu def liggéey bi nga xam ne mooy bi mu war def. Ça c'est important aussi. Parce que faut pas ñu installer, disons, un sentiment d'impunité ba tax ba nit ñi lu leen neex def. Loolu aussi dafay jur leen. Man loolu ànduma ci. Donc mais la nga xam ne moo ci ëpp solo nag moo di ne sëñ bi wala en tout cas ñi nga xam ne ñoo jiit dëkk ba, lu mel noonu bu ne tox seen nopp, danañu xam insécurité bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, te danañu wax kilifa yi ñu war a waxal ngir également ñu yokk doole takk der yi nga xam ne ñoo fa nekk, ba nga xam ne danañ gën a mën a taxawu mbooloo ma ak dëkk bi.
Mais gëm nga ne Touba dina mës a am sécurité totale?
Sëñ Tuubaa ñaan na ko, da ko ñaan jaxaran ci man la fausé yi. Kon man gëm naa ne sécurité totale dana am Touba. Kañ la fay am ak naka lay amee, est-ce que danañ ko fekk, est-ce que duñ ko fekk, loolu moom, mais gëm naa ne dana fa am. Te itam wax naa la ne lii ma la wax rek début de solution la. Te bu ñu amoon une police municipale, ñu def ko priorité, parce que loolu yëpp dafay dugg ci planification ma la wax. Il faut ñu def une bonne planification pour xam quelles sont les priorités de la ville de Touba d'abord. Bu ñu xamee loolu ba noppi nag, ñu jóg jëm ca loola. Mais yow xamante ji yoonu murit amul dara loo xamante ne bii tëna leen bu ñu ko defee yitte, y compris la sécurité de la ville sainte.
Alors leneen loo xamante ni sànq Papis maa ngi koy wax, bu fekkee pare nañ ci question sécuritaire bi, mooy Moustapha Cissé Lo mi def déplacement seeti xalif bi.
Vas-y, oui.
Ñu gis ko mu dem, deful naam benn déclaration politique. Li ko taxoon jóg mooy nee na féddali li nga xamante ne da ko doon def at bu jot digganteem ak sëriñ bi. Mais lecture politique boo xamante ne war nañ ko mën a am ci déplacement boobu, parce que gis nañ ci coow yi nga xamante ne fan yëpp moo tegu ci noddam.
Non, xam nga président Cissé Lo taalibe sëñ Bassirou la ci waajuram ba nëgëni. Donc sëñ Mountakha mën naa ne mooy sëriñu sëriñam. Donc sëñ bi dafay sëriñam, loolu mu ko daan def chaque année. Donc c'est tout à fait normal mu jóg dem continuer def la nga xamante ni moom la daan def. Li nga xam ne aussi mooy li wér moo di ne doom la, suñu mbokku taalibe la. Man mi waxee am na mu sax ak moom loo xam ne ci ay wajur la woon, wajuram daa ñëw ci soxna may sunu kër nangam ak nangam. Donc mu tuddee fa ay doom def. Donc dafa am teraanga yoo xam ne seq na ko ak nit ñi, am lu baax mu seq na ko ak nit ñi. Donc aussi ça veut pas dire que ne day toll ci yenn difficultés yi nit ñi di ko rëññee wala nit ñi di ko lâché. Donc ñun du ñu doxee noonu. Lépp lu ñu ci war a def ci lu baax danañ ko def, lépp lu ñu ci war a wax ci lu baax danañ ko wax. Li ci des dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla.
Mais ci li ngeen ko gis.
Waaw.
Ci li ngeen ko gis, naka ngeen ko jàngatee?
Non, def na war a garu taalibe boo xam ne.
Waxuma li mu dem si xale bi, coow li nga xamante ne nii yëkkati na ko ba tey, ñi wax ne dañuy dem si yoon, ku mel ni président Aymérou Gningue daal di koy service citation directe ak yooyu yëpp.
Maa ngi suivre loolu lépp, maa ngi koy
Loolu laa wax, ma ne tey ci lu muy représenté ci Touba, ñu dégg ko ci coow lu mel noonu, yéen naka ngeen ko gisee? Wax ji genewule.
wax daal ne wax daal ne la am na ñu baax ñoo xam ñi ngi jóg di ci dox ay tànk jàmm. Donc xañ na loola nañu comme li ngeen di wax, nañu xool ba fu wane di mu jëg bëtam ba xam tànk jàmm yooyu fan lay aboutir. Mais li nga xam ne mooy li am solo daal mooy doom la fa, taalibe la fa, dem na siyaare ji ab sëriñam.
Alors may fàttali téléspectateurs yi de ñu ngi jàkkaarloo ak sëñ bi, waaye Ministre conseiller ci turu président Macky Sall, donc APR. Alors là dama bëgg Waaw, dama bëgg ñu génn Touba, ñu ñëw APR.
Bien sûr, APR. De man du ma génn Touba de.
Waxin la, yaa ma waxoon sànq.
Man du ma génn Touba, man du ma génn Touba.
Waaw, je vais, waaw, léegi.
Moi, je reste dans Touba.
Voilà, APR si jamono ji aujourd'hui gis nañ Moustapha Cissé génn ne baal na ñëpp, mu ngi baalu ñëpp. Yow en tant que APR, waxuma sëriñ bi, membre APR, yow nooy jàngatee loolu ak lu ko waral ak fan la war a mën a yegg loolu?
Non, man sama xalaat, sama position personnelle, président de la République, man moom lay jàppale. Dama ko campagnal, wateel ko, watelul ko. Donc lu ne ma def ko ngir mu toogaat ci bopp réew mi. Kon damay am fierté bu fekkente ni bii gagné na réew mi. Ba mu gagné pare aussi, ca bis ba Cour suprême joxe résultat yi, la ma ko wax moo di ne dama lay ñaanal Yàlla nga def lu fi kenn mës a def. Xam nga ki wax loolu moom toog na jàpp njàmburam. Moom moo dem ba mu neex ko ci li nga xamante ne bii moom la ko réew mi dénk, jaar na ko ci constitution bi, mu am lu mu ma def ministre sans portefeuille, ne kat lépp lu baax loo xalaat dama ko wax, te loolu mooy li nga xam ne mooy li may def aussi. Su ma joxee samay xalaat yu baax ba pare nag, loolu aussi dama koy bàyyi moom mu jëfandikoo li nga xamante ne bi aussi mooy xelam. Loolu ndoom si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo ko waxoon, mu nekk président da koy wax li nga xalaat, bàyyi ko mu jëfandikoo xalaatam. Donc c'est ça un bon conseiller, te donc loolu mooy suñu rôle. Kon man moom lay jàppale. Donc ci loolu laa nekk boobu dynamique. Tey jii ñu ngi aussi ci dynamique bu réorganiser le parti à Touba. Loolu ñu ngi ci liggéey bu baax a baax. Également travailler pour l'unité donc du parti, de tous les responsables du parti. Mais li nga xam ne moom la ñu ko yéene moom daal moo di ne nit ñi ñu ubbi lu gën a bari. Ñu jàppale ko.
Di ngeen baal Cissé Lo.
Au delà.
Di ngeen ko baal.
Non, man maa koy baal. Kooku prérogative président de la République la.
Fatou Kiné Deme, jërëjëf ci xibaar yi. Ñu dellusiwaat ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xamante ne moom la ñu waxtaanal sànq jëm ci yenn ci problème bi foofu ca Touba. Waaye kilifa gi, maa ngi naan la léegi balaa journal bi di jeex, tontu woo Papis, te Papis dala bàyyi la ak laaj ndax Moustapha Cissé Lo yéen ngi def ay jéego pour jéggal ko wala mérité na ñu baal ko.
Non, xam nga wax naa léegi ne la lu mel nii bu amee, waxtu bu nekk am na ñoo xam ne ñu ngi dox ay tànki jàmm. Mais aussi du lépp la ñuy wax ci plateau télévision. Donc mais am na ñoo xam ne ñu ngi dox ay tànki jàmm. La ca des mooy ñu ñaan Yàlla rek sunu borom def li nga xamante ni mooy li gën. Mais man personnellement, li nga xam ne mooy sama taxawaay également surtout président de la République moo di su ma sañoon waxtu wu nekk mbooloom day yokk.
Waaw.
Loolu man mooy sama gëm-gëm. Su ma sañoon waxtu wu nekk mbooloom day yokk. Mais aussi ñun ñi ànd ak moom nañ ko yombalal mbir mi, nañ ko jàppandal. Loolu mooy lan? Mooy ne la suñu kilifa bu baax di wax, kilifa aussi boo ko amee da nga koy bàyyi boppam, bàyyi ko ak sa bopp. Mais aussi waroo ko gérer ci dara. Mais man su ma sañoon di waxtu wu nekk mbooloom day yokk, su ma sañoon aussi kenn du génn.
D'accord. Alors ñu jeexalee ak li nga xamante ne moo xew fële ca Mali. Ñu ngi wax sànq ministre conseiller nga, waaye li tax may ci ñëw mooy à côté de ministre conseiller bi tamit kilifa diine nga, te tey ki porté la contestation foofu ca dëkk ba kilifa diine la, malgré mission CEDEAO bi nga xam ne déplacé wu na fa pour dem waxtaan ak ñaari pàcc yëpp, ba léegi mi ngi campé ci position am. Mali bi nga xamante ne nii pays frère la, mu mel nii, lan nga gis ne moom la ñu war a def pour que ñaari pàcc yi déggoo ba réew ma mën a nekkaat ci jàmm, ndax bu nekk jàmm fii am jàmm?
Waaw, bala ma ñu ci Mali bi aussi am na, dafa am fan yi aussi loo xam ne am na Touba te président moo ko def. Loolu aussi faaw ñu wax ko. Moo dafa indi 2000 lampadaires yoo xam tey boo duggee Touba fépp lañ ko def, ci corniche baak mbedd ya, côté ouest baak li wër jumaa ji lépp. Aussi muy mbokk ci programme 50 000 lampadaires yi nga xam ne moom la def Sénégal. Dafay am solo aussi nit bu defee lu baax ñu koy wax de ko sant mu gërëm. Donc loolu vraiment dama koy def ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba yëpp. Bu dee ci mbirum Mali mi dafay mbir bu doy waar. Ndax boo amee sa dëkkandoo këram di lakk, waroo seetaan. Parce que bu fekkee yéen bokk aw sàkket, sàkket bi bu lakkee rek boo moytuwul sa kër mën naa lakk. Donc moo tax dafa nekk lu war a préoccuper Sénégal. Mission chef d'État yi dem nañ fa, président Macky Sall aussi ci la bokk. Ñu ko ci félicité également parce que gis nañu leadership am tax na ba fu yëngu ci àdduna si léegi dañ koy boole ci ñi nga xam ne ñooy dem di dox les bons offices.
Solution amagul.
Ça c'est important. Mais quand même ñoom am nañu proposé. Li ñu proposé mooy lan? Moo di ne ña nga xam ne parce que dafa am ay députés yoo xam ne dañ leen di contesté, ñu député yooyu nañ leen fa jëlee. Nañu changé lu mel ne cour constitutionnelle bi, ah loolu bokk nañu ñu proposé.
Waaw.
Mais xam nga aussi un chef d'État élu Nga ne également dafa war démissionner, kooku ça c'est un autre problème. Te buñ duggee ci yooyu, c'est ouvrir la boîte de Pandore. Man d'accord ma ci, parce que tey jii, en ce moment là, kenn ku nekk ci réew mu mën a doon ci fii ci Afrique, mën ngaa xëy xëy utiliser donc la rue, daal ne président bi ne démissionné, démissionné, ne démissionné. Comme émissaire yi wax nañu ne dañu def un gouvernement d'union nationale. Même d'accord nañ ci parité bi, ñu def ko 50-50. Je pense quand même que c'est des solutions yoo xamante ne bii war nañ ko mën a accepter. Dolli ca ne dañuy mettre en place un comité de suivi boo xam ne dafay xool ba xam est-ce que li ñu diggee, est-ce que ñu ko respecté, est-ce que respecté. Donc tout ça donc est disons encadré par la CEDEAO. Donc jàpp naa ne tey jii nag, ña nga xamante ne bii tey ñoom ñoo yëngal rue ba, di yëngal réew ma ci côté boobu aussi, nañu bàyyi xel ci ne bu ñu fa indee Mali bi ci yenn anam yi, jàpp naa ne loolu nekkul loo xam ne moo gën ci réew mi. Kon nañu toog autour d'une table, ñu trouver une solution, def gouvernement d'union nationale, continuer li nga xamante ne bi également moo di mandat bi ba mu jeex, ñu def élection gagné gagné. Mais ñu ne le président démissionné, loolu jàpp naa ne baax.
Jërëjëf, merci beaucoup Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, le président de la commission culture et communication du Grand Magal de Touba, mais il est également ministre.